Asalaamaaleykum, nii nañ leen, ziar leen, di leen bëggee bu baax a baax. Ravi de vous retrouver encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continuez leen di abonné, ngeen bës cloche de notification bi, su ko defee bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel. Bu leen fàtte di like vidéo bi, di ko aimer bu baax a baax, di bës ci baaraam bi, maanaam pouce bi, waaye tamit di ko commenter, di ko partager, dina ci am solo lool. Comme on a l'habitude de le faire, wax sur ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise. Ñu wax démb bi nga xam ne ci lañ doon dindi ñaari institution, muy Haut Conseil des collectivités territoriales ak Conseil économique et social environnemental, nga xam ne c'est des institutions budgétivores. Ministre de la Justice teewoon fa ngir ñu supprimer ñaari institution budgétivores yooyu. Mujj nañ ko nag voté ba institution yi léegi amatul. Xaalis bi nga xam ne moom lañ fa doon def nekk ay milliards, dañ ko jox ay clientèle politique. Xaj na ci hôpitaux yi, waaye tamit xaj na ci écoles yi nga xam ne ay abri provisoire la yu ci ëpp, xaj na ci askan wi, mën nañ ko def ci tali yi, mën nañ ko def fépp foo xamante ni rek askan wi soxla na ko ci dundu gu cher geeg yeneen ak yeneen, su ko defee mu jëriñ leen.
Rien ne saurait justifier. C'est vous dire donc que c'est une question de principe. Nous allons nous y atteler, nous allons nous efforcer de faire en sorte que toute la lumière soit faite. Et je vous assure que le travail est déjà entamé. Toute la lumière sera faite et toutes les responsabilités seront établies et les personnes mises en cause, surtout les commanditaires, répondront de leurs actes. C'est vrai que beaucoup de questions ont été posées sur des procédures en cours, dont également l'affaire concernant Didier Badji et l'autre, ce qui veut dire que Fulbert Sambou, excusez-moi, Fulbert Sambou, cette affaire est en cours d'instruction. C'est-à-dire qu'à l'origine, il a été ouvert une information pour recherche des causes de la mort, mais c'est une priorité également. C'est une question prioritaire. Il va falloir déterminer les conditions dans lesquelles ces honorables gendarmes ont disparu et faire montre de la même détermination pour que les commanditaires et les exécutants de cette ignoble besogne puissent répondre de leurs actes de la façon la plus rigoureuse.
Démb, ministre de la Justice Ousmane Diagne, bi mu jàkkaarloog député yi, dañ ko doon interpellé ci événement yi fi amoon di banditisme d'État bi nga xam ne Macky Sall moo ko fi organisé woon juste pour éliminer benn doomu sénégalais bu tudd Ousmane Sonko. Nga xam ne bi mu waree jàng dafa jàng, bi mu waree servir réewam dafa servir réewam dignement, masul sàcc xaalis impôt et domaine. Ginnaaw bu mu fa defee 15 ans tam, am yeneen inspecteur des impôts et domaines yoo xam ne ay sàcc lañ, c'est des milliardaires te sàcc lañ, dañoo sàcc alalu sénégalais yi. Kooku nekk un digne fils du Sénégal, mu am ay ambition pour réewam, ut programme am teg ko, laaj réew mi, sénégalais yi bëgg ko. Macky Sall créé benn association de malfaiteurs am, jóg taxaw ne loolu du fi amee. Tax ay événement am fi, ñu ne dañ koy jàpp di ko tëj ci kaso bi, tuumaal ko viol, dëkk bi tàkk, ay nit dee ci. Loolu nag di rogalaat, di rogalaat, di rogalaat ba am ay dégâts collatéraux, ba nga xam ne sax Fulbert Sambou ak Didier Badji ba ci François Mancabou dañ leen cee rey. Dans un état de droit, dinañ rey benn gendarme, rey benn militaire, te gendarmerie ak armée bi ñemewuñoo sax def communiqué, parce que ki mu tegoon ci boppu gendarmerie bandit la comme moom, c'est un voyou, Moussa Fall. Ñoom ñaar ñoo ànd, qui se ressemble s'assemble. Ki mu tegoon ci armée bi pareil, ñoom kenn ñemewu cee wax, te ñooñu dañ leen a rey. Te lu tax ñu rey leen mooy événement wu mars yi amoon, nga xam ne dañoo instrumentaliser une arme sexuelle qui s'appelle Adji Sarr, ne ko jiiñal Ousmane Sonko viol, ba tax dëkk bi tàkk, ay nit dee, ay nit am ci ay gaañu gaañu, ñu taal ay këru jàmbur, taal ay station jàmbur. Sénégal naroon na basculer ci chaos. Xool leen dossier Mame Mbaye Niang bi. Yow nit koo xam ne ñu ngi la dénk benn programme di Prodac, jox la ay milliards, nga sàcc milliards yi, luubal ko 29 milliards. Am ñu wax ne sax ëpp na 29 milliards, waaye 31 milliards la. Moom la Birahim Seck bind ci livre am.
Birahim Seck bind wax lu ko neex ak li mu xalaat, ma soog ko porter plainte. Ousmane Sonko en tant que un homme politique am kàddu ci réew mi, ay millions de personnes topp ko, mu légitime pour wax ci turu Sénégal, wax xalaatam, ñu ne dañ koy porter plainte parce que dafa diffamer Mame Mbaye Niang, un vaurien, un voleur de classe exceptionnelle, ku tekkiwul dara ci Sénégal, kenn xamul fan la jógee. Ñu ne dañ ciy porter plainte Ousmane Sonko ba tax dëkk bi tàkk, ay nit dee ci. Te li Ousmane Sonko waxoon dëgg la, dañ ko épinglé, mu ne moom Ousmane Sonko daf kaa sosal, te ñëpp xamoon nañ ne dañ ko épinglé te rapport am na. Waaye boobu seen association de malfaiteurs bi, dont des magistrats, temps yi ku nekkoon procureur bi moo nekkoon Amadou Diouf, dugg ci jël dossier bi, gonflé ko, naan Ousmane Sonko injure publique la def, ay faux usage de faux, ay recel de documents administratifs. Bëggoon nañ Ousmane Sonko génnee rapport bi, ñu ne ko rapport bi kenn publier wu ko, kon amoo droit génnee ko, recel de documents administratifs nga def. Naan Ousmane Sonko da doon saaga Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang mooy kan ak lan la tekki ci Sénégal ba tax bu defee lu mu warta def kenn du ko wax? Saaga Mame Mbaye Niang sax dafa jarut Sénégalais yi di dee, waxuma laa koo xam ne dafa toog rek wax xalaatam. Waaye boobu ñu ngi jël dossier boobu daf ko occasion ne dañuy éliminer Ousmane Sonko pour mu bañ a nekk candidat. Quel manque de respect vis-à-vis des Sénégalais! Sénégalais yi bëgg nit ne kii lañ bëgg, ngeen ne yéen da ngeen def ay pexe en utilisant les moyens de l'État, en utilisant des magistrats yoo xam ne Sénégalais yi ñoo leen di fay, ngeen ne da ngeen di éliminer kooku ba tax ay nit dee ci. Loolu warul yomb, da ngeen war a rendre compte. Te loolu yëpp lu ko waral mooy bëgg-bëggu benn nit bu ñuy tuddee Macky Sall, ñu fal ko président de la République, mu def ci boppam ne moom dafa war a continuer di jiite réew mi par force éternellement. Mu gis ku Sénégalais yi bëgg, mu ne dina éliminer kooku. Loolu moo taal Sénégal, mook Antoine Diome ak Ismaïla Madior Fall, ñoom Mamour Diallo ak saay-saay yu ñu àndaloon ñoom ñëpp. Kon ñooñu, ils doivent rendre compte. Bi ñuy waaj a dem, def nañ fi seen benn loi d'amnistie, mais loolu dañ koy abroger par force, parce que loolu moo tax Sénégalais yi fal le président Bassirou Diomaye Faye, loolu moo tax Sénégalais yi jox Ousmane Sonko majorité Assemblée nationale ci élection législative yi ñu génn. Mën nañoo nekk dans un pays de droit, yow ak un groupuscule de personnes ngeen laaj réew mi, Sénégalais yi jox leen ko pour seen bànneexu bakkan, seen ay avantages, seen ay privilèges ak nguur gu neex, di sàcc xaalis Sénégalais yi, di sàcc seen suuf si. Tax ngeen ne ku jóg am ambition pour jiite réew mi comme yéen, di ngeen koy fagaagal en utilisant les moyens de l'État, gendarmerie, police, dem recruter ay juges yoo xam ne ay bandi lañ ak ay voyous ak ay procureur bandi ak voyou, ñu jàpp doomi jàmbur yi tëj ci kaso yi, di leen entassé ci prison yi te defuñ dara. Ku takk bracelet Ousmane Sonko, ñu jàpp la tëj la. Ku takk bracelet Pastef, ñu jàpp la tëj la. Ku sol t-shirt Ousmane Sonko wala Pastef, ñu jàpp la tëj la. Di jàpp ay ñu sant Joola, di leen tëj. Barricade Ousmane Sonko buy dem tribunal, dinañ fer, dinañ rey ay nit. Jour bi Ousmane Sonko dem tribunal rek, ay nit dinañ dee. Suñ ko condamné, ay nit dee. Te ñoo ko tey, xam nañ ne lu ñu doon def ay tappale la. Bu doon lu jub, benn Sénégalais du génn du manifester. Ñu rey suñ ay doom, sànni leen ci géej gi. Am na ñoo xam dañ leen sànni ci biir géej gi. Nga gis benn policier boo xamante ni dafa tirer benn xale à bout portant Parcelles Assainies, dóor ko bal mu tëdd. Casamance, ñu rey fa ay xale. Soo dajalee ñëpp, ñu ne 80 et quelques personnes la. Didier Badji, Fulbert Sambou, tudd naa leen sànq, ak François Mancabou, ñu rey leen ci yu ñàkk fayda. Pour lan? Pour Macky Sall mën a toog Sénégal, accroché wu au pouvoir, mel ni moom baayam moom moom Sénégal, wala ndeyam moom moom Sénégal, wala dafa donnee Sénégal ci ay maamam, ba ne moom rek moo war a toog Sénégal, ba tax mu créer presque la guerre civile au Sénégal, ba rey suñ ay doom, jël ay nervi, armé leen, jox leen ay armes, ay fusil à pompe, ñuy dóor ay nit bal ñuy tëdd, ñu jàpp ay nit di leen torturer. Am na ñoo xam ne bu ñu génnee kaso nekkatuñ góor, ñii amee handicap boo xam ne à vie la, ñii seen kër tas, seen njaboot tas, ñii seen sëy tas, ñii seen ay doom seen jàng yàqu. Am ay élèves, ay étudiants yi doon jàng, ñu jàpp leen tëj leen ci kaso bi ci ay fen.
Yàq seen jàng. Am ay immigré yu jógee woon bitim réew ñëw indaale titre de séjour, ñu jàpp leen, tëj leen ba seen titre de séjour jeex. Mënuñoo renouveler, mënuñoo delluwaat. Loolu yëpp ngir Macky Sall mën a def troisième mandat, toog ngir mën a éliminer Ousmane Sonko pour am jàmm. Waa léegi bëgg-bëggu sénégalais yi moom lay Macky Sall di jëndee moom ak bëgg-bëgg boppam moom kenn ak benn groupe de personnes bu mu àndal. Sénégalais yi ko joxoon réew mi gisaat Ousmane Sonko, bëgg ko comme moom ni ñu ko gisee woon bëgg ko, mu ne loolu du fi amee. Tax mu jël ñun moyens yu ñu ko jox ñun waa réew mi, ñun suñu doole, mu war ñu ci aar ñun, sécuriser ñu. Il est censé nous sécuriser ñun ak suñu ay bien. Mu jël loolu mel ni moo ko moom, di ko xeexee en protégeant ses partisans yi nga xam ne ñaawteef rek lañ fi doon def. Ousmane Sonko deful dara lu tax mu mérité lii mook ñu mu àndal. Macky Sall ñu mu tëjoon ñëpp di leen toroxal, defuñ dara. Ils sont tous des innocents. Lenn rek lañ def mooy ànduñu ak yow, yow Macky Sall, ànduñ ak yow. Loolu lañ leen tëjee. Mais loolu c'est un crime contre l'humanité, c'est de la haute trahison. Ci moment boobu am na ay nitam yoo xam ne trafic de faux billets lañ def. Seydina Fall Bougazelli, mu génnee ko ci kaso bi. Ay ñoo xam dañoo violé comme Sitor Ndour ak Yérim Seck, mu génne leen ci kaso bi te dañoo violé doomi jàmbur. Ay ñoo xamante ni corps de contrôle dañ leen épinglé, mu am ci li ko leer, génn ne am na yenn dossiers yoo xam ne maa ci teg sama kudd. Ay nitam di rey nit, di torturer ay nit, di proférer ay menaces de mort envers Ousmane Sonko. Ñooñu ñëpp Macky Sall defu leen dara lu dul cibler Ousmane Sonko ak ay xale yu ndaw, ay père de famille ak ay mère de famille. Ñii wax seen xalaat ci rajo wala ci télé, mu jàpp tëj. Ñii envoyé xaalis 30 000 comme Amidia, mu jàpp tëj, toroxal, jiñ ko terroriste. Ñii def ay commentaire emoji Ousmane Diagne, mu jàpp tëj. Fadilou Keita, j'espère qu'ils n'ont pas tué mon frère, mooy bu ñu rayee Didier Badji, mu jàpp tëj. Fala Fleur maintien rek, mu jàpp tëj. Papito Kara di def comédie ci revue de presse, mu jàpp tëj, persécuté ko ba kooku doon génn dëkk bi di daw far dugg gaal dee ci yoon bi. Exilé ay doomi sénégalais yu bari, ay immigré yu nekk à l'étranger, nekk ay doomi sénégalais, am droit wax seen xalaat ci réew mi, mu joxe seen tur ci aéroport pour bu ñu ñëwee mu jàpp, ñu jàpp leen. Ñaawteef yooyu la fi Macky Sall def mook Antoine Diome, Ismaïla Madior Fall ak seen mafia bi. Parce que mafia bi dafa yaatu woon. Am na ñoo xam ne ci këru diine yi lañ bokk, ne ay sëriñ lañ, ci mafia bi lañ bokk, association de malfaiteurs bi. Am ñoo xam ne nañ ay communicateurs traditionnels lañ, ci mafia bi lañ bokk. Ay journalistes yoo xam ne subaa ngoon, guddeeg bëccëg, bu dëkk bi di tàkk, ñuy tuur nit ñi lëndëm, di gëmloo sénégalais yi na leen da ngeen war a toog seen biir kër, xale yi bu leen génn, ku génn da ngay dee. Macky Sall di def ay ñaawteefam, ñu ko koy nëbbal. Yenn télévision yi di teg ay Mickey, di teg ay musique, te boobu Sénégal mu ngi tàkk. Ñoo ñëpp c'est des complices de Macky Sall. Ay woykat, ay mbër yoo xam ne ay nervi lañ. Zarko, am na benn député bu dëkk Grand Yoff bu ko tudd démb, te kooku doful bay tudd nit te fekk yow doo nervi. Amadou Sall, doomi Macky Sall, recruté na fi ay nervi, te dégg naa Zarko moom ci la bokk. Dof Ndey, Amadou Sall moo ko recruté woon, jox leen ay armes. Macky Sall commandé na fi ay armes 45 milliards ci turu présidence de la République. Loolu yëpp dafa war a leer. Ñi doon def ñaawteef ci nguuru Macky Sall gi ak Macky Sall à la tête, ils doivent payer les pots cassés, parce que mënoo nekk président de la République, ñu jox la suñu doole, nga jël doole jooju di si rey suñu ay doom, te yow yaa leen waroon a aar ngir sa bëgg-bëgg, sa baax, sa bànneexu bakkan. Loolu warul yomb. Te loolu bés bu ko Jomaay deful wala Ousmane Sonko jubluwuñ ci traqué ñi nga xam ne ñoo doon def ñaawteef, ñi ko doon santaane ak ñi doon exercer ñaawteef yooyu noonu, tëj leen ci kaso bi. Dégg naa ñu ne dañuy indemniser ñi nga xam ne dañoo loru ak ñi nga xam ne dañoo faatu. Loolu baax na, waaye ñi nga xam ne ñoom ñooy les commanditaires ak Macky Sall nga xam ne moom mooy seen baay, moo nekkoon chef de gang bi, ñooñu ñëpp dañoo war a rendre compte. Kon il faut haute cour de justice bi ñu gaaw mettre ko en place. Bu leen ci xool dara. Sénégalais yi lu ëpp ci ñoom, ñoom ñoo leen votel, te loolu lañ bëgg. Loolu moo tax ñu fal leen, parce que injustice bi dafa jéggi woon dayo.
Ba pare, loi d'amnistie bi dañ koy abroger, parce que loi d'amnistie boo xamante ni tey waa Pastef fi voté wuñ ko, parce que ñoom dañ ne woon ñoom la ñuy baal. Yow ngay baal ay nit, ñu ne bëgguñ nga baal ñu, nga baal leen par force. Kon am na lu nekk ci gannaaw. Kon ñoom ñëpp xam nañ ne loi d'amnistie bi seen bopp lañ ko doon defal. Jàpp ne mën nañu fee teg benn loi d'amnistie, effacer seen ñaawteef yi. Mais ñun dinañ gis ay nit, ay samba booy, ñu jox leen ay armes, ñu rey suñ ay doom, ñii ñu daggate leen sànni ci géej gi, ñii disparaître, kenn mënatu leen a gis, ñii ñu dóor leen ay balu fetel ñu tëdd, ñii ñuy torturer leen ci commissariat yi ak brigade de gendarmerie, yóbbu leen ci kaso yi, entassé leen, ñu jëlee fa ay feebar. Coono bu nekk ñu daj ko ngir lan? Ngir Macky Sall mën a éterniser wu au pouvoir. Ñu ne ñooñ dañ leen di bàyyi ñuy vaquer à leur occupation parce que y a une loi d'amnistie. Ban loi amnistie? Ñu naan ay Ousmane Sonko dafa bénéficier wu mook Diomaye ci loi d'amnistie bi. Ousmane Sonko mosul wax ne voté leen loi d'amnistie. Yàlla moo def ñu voté loi d'amnistie, mu bénéficier wu parce que dañ kaa tooñ mook Diomaye, defuñ lu tax ñuy dem kaso. Waaye loolu du tere nga rey ay nit ne da ngay dox ci mbedd mi, ñu bàyyi la nga nekk ci sa jàmm. Loolu mënta nekk, c'est impossible. Il faut que ñu rendre justice ñi nga xamante ni ñoom ñoo dee ak seen ay famille, ñi ci loru, victimes yi dañoo bëri te dañoo war a génn ñu constitué wu association des victimes de Macky Sall. Def leen benn association, ngeen di dem ci télé yi, ci rajo yi, ci site internet yi, di wax, di fàttali nguur gi ak député yi li tax ñu fal leen pour ngeen rendre leen justice. Moo tax képp ku def ñaawteef ci àdduna bi ci sa ay moroomu nit, kooku yow da nga war a payer les pots cassés, da nga war a rendre compte. Dafa yomb trop, dafa yomb nekk président de la République nga jàpp ne loolu mën na la permettre yow sa askan nga leen di rey, di leen toroxal pour mën a toog yow, te toog bi yépp ngir yow sa bànneexu bakkan, yow ngir prestige, ngir ay honneur. Baa doola Macky Sall, baa doola la. Li des ci sa dund gi doo amati jàmm ba ngay faatoo, yow Macky Sall. Billahi wallahi watallahi, waxoon naa la ne la wa iza aradna an nuhlika xaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa xaqa alayha al qawlu fa dammarnaha tadmiran. Yàlla nee na njiit yu bon yu mel ni Macky Sall, bu ñu jiitee réew di def ay ñaawteef, ànd ak ay nit ñu leen di jàppale ci ñaawteef yi, ay nit yoo xam ne nee nañ diine lañ jàng sax, nga xam ne ñooñu dañoo tas yaakaaru sénégalais yi, naan ko ay gëmmal dóor, ay defal lu la neex, ay doom moroomu nit ñi, te mu ngi doon rey seen ay taalibe, di rey seen ay doomi réew. Ñu waroon a kaas loolu, kaasuñ ko. Yàlla nee na ma bàyyi leen ci seen mbonteef gi ñu nekk, ñuy continuer di def rek lu ñaaw, di def lu bon rek. Waaye fa ñuy mujjee mooy fa dammarnaahaa tadmiiran. Am na ñoo xam ne ñu ngi mbuboo woo diine tey, tekkeetuñ dara ci dëkk bi, kenn respecté tu leen, kenn joxatu leen cër, parce que Macky Sall bu muy def lu ñaaw dañ ko doon jàppale. Te yonent bi wax ne man ra'a minkum munkaran fal yughayyir bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisaani, fa in lam yastati' fa bi qalbi, wa zalika adfa'ul iman. Loolu moo nekkoon tey lu ñu waroon a def, ñoom defuñ ko malheureusement, ñenn ci ñoom. Te yonent bi wax ne al ulama warasatul anbiya, ku donn yonent ci kaw suuf, critères yëpp dajee ko ci yow, waroo seetaan benn samba boy, benn voyou, benn bandi, raykatu nit bu mel ni Macky Sall toog Sénégal di rey suñu ay doom, nga koy encourager. Ndaw gàcc! Suñ la laajee nga ne diine nga jàng. Quelle déception! Ñoom ñëpp dinañ rendre compte ëllëg àlaxira. Waaye Macky Sall moom, balaa muy dem àlaxira, nga xam ne Yàlla mu ngi xambu safaraam mook ñi mu àndaloon, ñoom Antoine Diome, ay ñoom Ismaïla Madior Fall, ak saay-saay yu ñu àndaloon, xaj yu ñu àndaloon, voyou yu ñu àndaloon, bandi yu ñu àndaloon. Bala ñoo àgg foofu, fii la ñuy njëkkee rendre compte ci justice bii, justice bu Sénégal bii. Vous allez rendre compte. Lu tax ngeen rey suñ ay doom? Lu tax ngeen doon jiiñ nit ñi terroriste? Lu tax ngeen doon jiiñ nit ñi rebelle?
Lu tax ngeen doon torturer suñu ay doom ngir toog ci nguur gi? Di ngeen leeral yépp, di ngeen leeral ndax Ousmane Sonko ak Diomaye terroriste lañ, ak ñi ngeen leen ñi ngeen ñeneen ñi ngeen doon jiiñ terroriste, ak attentat bi Antoine Diome, saay-saay bi, bandi bi doon simuler fële ca Yaraax ak ñim ci àndaloon. Di ngeen leeral yépp ndax Sénégal dafa am ay terroriste. Aïssata Tall Sall, waxoon nga ne Sénégal dafa am ay terroriste. Di ngeen leeral ndax Sénégal am na ay terroriste wala amul terroriste. Jàpp ay doomi jàmbur, jiiñ leen ay terroriste, di leen toroxal, façon ñaawteef bu nekk ngeen teg ko seen kaw, façon fen bu nekk, façon sos bu nekk ngeen teg ko ci ay doomi Sénégal yi nga xam ne yéen a leen waroon a aar, aaroo leen. Ngeen di aar seen ay doom yi ngeen jur, jël leen yóbbu leen bitim réew, ñuy jàng ci école yu baax yi, di faju ci hôpitaux yu baax yi. Ñi nekk Sénégal di ay doomi jàmbur, am àq ci réew mi, ngeen jiite leen, di sàcc seen xaalis, di sàcc seen ay suuf. Bu ñu feebaree duñu faju, duñu lekk ba suur, duñu naan ba màndi. Ngeen war leen a jox sécurité, sécuriser leen. Ngeen jël li ngeen leen war a sécuriser ak seen alal ji ñuy dajale di leen ko fay, ngeen koy sàcc di ko lekk yéen ak seen njaboot, di leen ci noot. Il faut que ngeen rendre compte, di ngeen rendre compte Sénégalais yi. Te li Ousmane Diagne wax loolu, nu mu gën a gaawee nañ ko def, parce que loolu moo ñu gën a amal njëriñ ñun. Képp ku def ñaawteef ci nguuru Macky Sall, li ko dalee ci Macky Sall ba ki ci gën a suufe, dangaa war a rendre compte. Mu nekk nag benn leçon boo xamante ni nekk benn jurisprudence boo xam ne ëllëg kenn dootul amati fit ñu dénk la réew, au lieu que nga sàmm waa réew ma, li tax ñuy fal la nga def ko, ngay xool noo fa toogee pour yàgg fa, pour noot leen ba mu jaral la nga leen di rey. Macky Sall, tu vas regretter sa ñaawteef yi nga xam ne def nga ko ci kaw suuf, sa ñaawteef yi nga teg Sénégalais yi, tu vas le regretter à vie. Lu des ci sa dund, xam nga am nga 63 ans barki démb, le 11 décembre bi passé, li la dese nga dee bëriwul. Li nga dund mënatoo dund at yi toll noonu, waaye bala ñu laa dugal ci bàmmeel di la suul, di nga gis ñaawteef yi nga def yépp te teg ko Sénégalais yi, yàgg ñi nga àndal ñépp. Seen ñaawteef yi, Yàlla fii la leen di commencer di leen mbugalee, di xambaale seen safara àllaaxira, pour bu ngeen deeyee mu dugal leen ci safara bi lakk leen. Yéen a bon, yéen a xaraam, vous êtes maudits, je vous déteste. Salaamaaleykum wa rahmatullah.